Nga ne kii lu mu la lu lan la la wax?
Bàyyi ma.
Ay waay, jàpp si lu mu la wax?
Dama doxaan, ma bañ mu may maat.
Ma xool fu mu la màtt.
Si jàmm ak lu may may xaalis lay dox suba ba ngoon, bu guddi jotee ma reer dem tëddi que ça.
Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Mu mel ni nag semaine bi neexul dara ci ñuy yëngu ci wàllum TikTok bi. Beneen naqar dalaat seen kaw rek, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gannaaw bi nga xamee ne nag kii di Aïda Ndiaye ñàkk na bakkanam yàggul dara rek, même pas 3 jours, beneen tiktokeuse nag daal dina ñàkk bakkanam di wuyoo ci turu Codou Fall. Moom Codou Fall nag doonoon na tiktokeuse bu siiw boo xam ne nag nit ñi bëggoon neen ko lool. Gannaaw bi nga xamee ne nag ci weeru février bi ñu génn rek la daal di marié. Mariage bi nag jaaroon yoon lool ba nga xam ni image yi fu nekk nga ko doon gis ci réseaux sociaux yi, ñëpp rek doon ko doon souhaité Yàlla nag barkeel sëy boobu, waaye tamit doon ko félicité. Mu mel ni nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Codou Fall wuy ji na boromam, mu doon rek tiis bu métti métti bi nga xam ne nag dal na ci ay mbokkam, waaye ay xaritam ak ay am di jàmmam. Naqar boobu nag ñu koy bokk ak ñoom, di leen ko jaali, di leen ko mastawu bu baax, te di ñaan rek moom Codou Fall moomu nag jóge fi, Yàlla suturaal ko rek fi mu jëm tamit, xaree ko aljana ci firdawsi. Mu di rek mbir mu doy waar bu dal rek ci monde TikTok bi ci semaine bi ñu nekk nag, ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan même pas rek ci distance su 4 jours. Loolu nag tiitalaat bépp xale boo xam ne rek moom ci TikTok bi. Lu ci mën ci am, ñoo ngi leen di mastaw bu baax, di ñaan rek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy internet yi ñu joindre ñi ci ñaan yi, ñaanal ki nga xam ne moo fi jóge, Yàlla yërëm ko te xaree ko aljana. Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen doon dëgtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.